Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji nu nekk. Loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci 10 ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxoy kese.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, yéen ñi safoo di topp Dégg Diine, noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase une studio Dégg Diine, nekkoon phase insonorisation ak décor plateau. Alhamdulillah, noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi, muy phase u équipé studio bi ci ay caméra. Ñu yittewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari. Moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200, di caméra bu baax, am qualité, ñeme coono, di mën a liggéey ci studio bi, waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi, dars yi, conférence yi, séminaire yi ak xutba yi. Ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2 600 000 francs CFA. Buñ xaymaa ñett yi kon day toll ci 7 800 000 francs CFA. Noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp te di am yaakaar ci Yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm. Képp koo xam ne bëgg na cee participer, mën na ko def ci Orange Money, Wave, Western Union wala Ria, 78 514 78 38.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci Dégg Diine, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne mooy Alchamail al Muhammadiya. Tey mooy suñu ñeenteelu jataay boo xamante ne dinañ ko séq ak yéen. Ci jataay bele weesu tàmbali woon nañ di décrire ak di melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam physiquement ci wàllu taayam ak la nga xamante ne moo ca aju ci yaramam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la meloon, ndax ku amoon yaram la, ndax ku sewoon ruuj la, ban melokaan la yore woon ci wàllu couleur bi, ndax dafa ñuuloon kooku, dafa xeesoon, dafa xeereeroon ak yooyu yëpp. Xadiisu Anas ñëw na leeral ci lu baree bari ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku digg doomu la woon. Tey ñi ngi tàmbalee ci xadiisul Bara ibn Azib radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rajulan marbuan baciida ma bayna almankibayni azima aljumma ila shaxmati udunayhi alyusra alayhi xullatun xamra ma raaytu shay'an qattu axsana minhu. Wa fi riwayatin anhu qaal: ma raaytu min di limmatin fi xullatin xamra axsana min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lahu sha'run yadribu mankibayhi buayda ma bayna almankibayni lam yakun bilqasiri wala biltawil. Xadis bi itam dafay gën a feddali rek li ñëwoon ci xadisu Anas, waaye beneen saxaabi yi nettaliwaat ko te ñu dëppoo ca. Ba ci njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana rajulan marbuan. Anas wax ne kaana raba, yow ñaar yëpp benn la, mooy ku digg doomu, koo xamante ne njoolut lool, gàttut lool, ñuulut lool, xeesut lool, rëyut lool, tuutiwut lool, naka ak yi nga xamante ne mooy melokaan yépp daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa amoon li nga xamante ne moom mooy melokaan yu digg doomu ya. Anas Bara radiyallahu anhu yokk ca ne baida ma bayna al mankibayni, maanaam ñaari diggante ñaari mbagg yi dafa sorente woon, maanaam kon ku amoon jëmm la, maanaam nit koo xamante ne ku am yax la, comme ni nga xamante ne noonu lañ koy waxee. Loolu nag day tegtale ne nit ki itam ku amum xel la. Ci arab yi niñ daan tënkee mooy nit ki bu fekkente ne dafa am dënn, dañ naan nit ku yaatu am xel lay doon, ku muus lay doon itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la meloon. Kon foofu Bara radiyallahu anhu lim fi melal mooy lu aju ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lañ ciy jàng lu yokk ci la nga xam ne moom la Anas Waxoon mooy rek ne ku amoon dënn bu yaatu la. Naka noonu itam ginnaaw gi noonu la yaatoo woon. Maanaam daal boo gisee da ngay gis ne kii ku am forme la, ku am jëmm la, nit la itam koo xamante ne ku am doole lay doon. Leneen li ci tege ci xadis bi dafa aju ci karawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan la meloon ak fan la daan àgg. Loolu dañ koy bàyyi ba egsi ci xadis yi nga xamante ne uniquement am na bunt boo xam ne daf koo jagleel rek karaw gi, moo tax dañ koy bàyyi ba foofa ñu doog a firi la nga xam ne moom moo ci aju. Kon daanaka xadis yëpp moom mi ngi aju ci taay bi ak jëmm ji la nga xamante ne moo ca nekkoon. Moo tax mu ne fi xalqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bunt bi mi ngi jàngale li aju ci bindub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen xadis bi ñu ngi ko jële ci Ali radiyallahu anhu, moom itam di doomu baay tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk itam ab goroom, waaye itam nekk rabiul xulafai arrachidin. Ali radiyallahu anhu nee na: lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biltawili wala bilqasir, shadnu lkaffayni walqadamayn, daxmu rasi, daxmu lkaradiisi, tawilu lmasruba, ida macha takaffa'a takaffu'an ka anna man xatta min sababin lam ara qablahu wala ba'dahu misla sallallahu alayhi wa sallam. Ali radiyallahu anhu di ñu melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, del siwaat ci li ñu waxoon ci taay bi rek la ci Anas radiyallahu anhu waxoon, Albara radiyallahu anhu feddli ko, loolu la Ali feddli ci ne njoolut woon lool, gàttul woon lool itam. Ali radiyallahu anhu tegaat ci ne sasnul kaffayni wal qadamayn, nee na ay loxoom boo ko masaana téye da ngay téye loxo bu dëgër a dëgër, bu rëy lay doon. Naka noonu itam ay ndëggoom noonu la meloon. Kon dàllam tey boo doon wax pointure lay nekk boo xamante ne bu mag lay doon, moom moo koy jot moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la téye itam nga xamante ne loxo bu dëgër moom moo la téye. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. Ay baaraamam dafa nekkoon loo xamante ne lu dëgër la, naka noonu itam ay tànkam noonu la meloon. Loolu nag day melokaanal rek ngóora gi nga xamante ne nekkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daxmu ras, nee na itam bopp bu mag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon. Amul woon bopp bu ndaw boo xamante ne da nga naan diw sàngam day bopp bu tuuti la yore. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bopp bu mag la amee woon. Loolu itam arab yi daanañ ko tënke ne day wane itam ak muusaay goo xamante ne nekk na ci moom. Daxmal karadis, nee na yaxam itam articulation yi dafa rëyoon, maanaam da ngay gis ne kii ku jàpp la bu doon ci jamono ji nga xamante ne la ñuy melal doomu aadama. Fépp foo xamante ne dafa am articulation nga xamante ne yax ya dañ fay tase, boo ñëwee lu mag a mag nga fay fekk, moo xam ci genou yi la, moo xam ci ñaari dajoor yi la, moo xam feneen fu mu fa mën di doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Tawilul masruba, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam karawu dënn daf ko amoon, te karawu dënn googa itam dafa jëloon lu baree bari ci ab dënnam, maanaam day tàmbalee ci dënn bi ba àgg ci jumbux bi, foofu yëpp dafa amoon karaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag day wane rek ne saxaaba yi ak ni ñu yittewoo woon ci décrire li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci karawu dënnam sax ñu tuddal la ko. Kon naka nag li nga xamante ne moo aju woon ci diine ji, li nga xam nag moo aju woon ci aljana ak safara, loolu moom lépp la ñu leeral, bàyyiwuñ ca dara. Waaye lu ko gën a sew sax ci ay détails te mooy ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañ ko. Te itam leeral googu dafay amal njariñ jullit ñi, ñu xam seenub yonent nan la meloon, mel ne ñoom dañoo jàkkaarloog moom ba nga xamante ne la gën a sew ci ay détails ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd nañ ko. Kon loolu la ñu Ali radiyallahu anhu melal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne daal ku am jëmm la woon, ku am doole la woon, ku am yax la woon itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Beneen xadis ba ñu ngi ko jëlee ci Shu'ba an Simaak ibn Harb an Jabir ibn Samura qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dalia alfam ashkala alaynayni manhuusa alaqib. Qaala Shu'ba: qultu li Simaak: ma daliu alfam? Qaala: waasiu alfam. Qaala: ma ashkalu alaynayn? Qaala: tawilu shaqi alayn. Qultu: ma manhuusu alaqib? Qaala: qalilu laxmi alaqib. Kon xadis boobu itam day ñëw di gën a confirmer li nga xamante ne moom la Ali ibn Abi Talib waxoon ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon jëmm la. Bokk na ca lay tegtalee am googu mu amoon jëmm, nee na gémmiñam itam boo ko xoolee gémmiñ gu mag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du ko gis naan mooy borom gémmiñ gu sew gi, déedéet, gémmiñ gu mag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon. Ñu ne ko itam bët yi nu mu meloon, mu ne itam ku amoon bët la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku amoon bët la, duñ nekk mukk borom bët yu sew yi, ndax melul woon noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ashkalal aynayn. Mu tegaat ci ne manhuusal aqib, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nee na boo xooloon tànk yi fi nga xamante ne moo nekk ca ginnaaw tànk ya, ca wetu dajoor ye ginnaaw ga foofa noonu da nga ko daan fekk, nee na mu sew lool, mu sew lool, maanaam bëriwut woon ndawal lool. Itam day tegtale bindin wu rafet ak forme boo xamante ne bu jekk la, boo xamante ne doomu aadama dana ko am. Kon xadis boobu nga xamante ne moom la Jaabir ibn Samura solo, moom itam day ñëw di confirmer waat ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon jëmm la, moo xam ci gémmiñam, moo xam ci ay bëtam, moo xam itam ci ay yaxam, lépp rek ku ci amoon forme la woon bu rafet, waaye forme itam boo xamante ne day wane ak dëgër. Jaabir ibn Samura ba léegi moo nettaliwaat ne qaala: raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi laylati idxiyaan, fa jacaltu anduru ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ila alqamar wa alayhi xullatun xamra, fa ida huwa indi axsanu min alqamar. Jaabir ibn Samura radiyallahu anhu nee na damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis moo gisee nag ci digg weer wi la, nga xamante ne weer wi dafa génn leer naññi. Waaw, nga xam ne boo génnee sax du laaj làmp, da ngay gis lépp, ndax weer wi dafa nekk ci digg weer wi, moo tax lépp dafay leer. Nee na ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na may xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool weer wi, te weer wi boobu mi ngi àgg ci fi gën a mat, fi gën a leer, ba nga xamante ne leeral na lépp li nga xamante wër na ko. Nee na may comparer kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak weer wi, lan moo ci gën a leer, lan moo ci gën a rafet? Kon da ngay dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer gu yéeme la amee woon ci kanamam, ba nga xamante ne saxaaba yi ñeme woon nañ di comparer leer gi nga xam ne mooy génne ci kanamam ak leeru weer wi. Waaye nee na may xool, léeg-léeg ma xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siggi xoolaat li nga xamante ne moom mooy weer wi. Nee na booba nag mi ngi soloon benn yére boo xamante ne complète la, boo xamante ne dafa xonq. Waaye nee na fa ida huwa indi ahsanu min alqamar. Nee na man dey bu ma doon comparer entre weer wi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak leer ak ci rafet ak ci taaru, dama naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanamam gi moo gën a rafet, moo gën a leer, moo gën a jekk li nga xamante ne mooy weer wi. Kon imagine leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la àggoon ci ab taar, fan la àggoon ci ak rafet, fan la àggoon ci bindin wu jekk woo xamante ne nii xamuñu keneen ci mbindeefi borom bi subhanahu wa taala koo xamante ne àgg na foofu ci ab taar ak rafet. Loolu lépp nag day tegtal rek ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko borom bi defee ngir mu nekk koo xamante ne ku mat la, non seulement mat ci ay jikkoom yi ci biir, mat ci liñ ko yónni woon, waaye mat ba tax ba sax ci physique am, nekk ki gën a rafet ci doomu aadama yi, nekk ki ci gën a jekk, nekk ki ci gën a leer, ba nga xamante ne nii weer wi lañ koy tëkkaleel, te ki ko doon tëkkaleeg weer wi nee na man yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a rafet ci man li nga xamante ne moom mooy weer wi wala kanamuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. An Abi Isxaaqa qaal, beneen xadis: sa'ala rajulun Albara ibn Azib: akaana wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mithla sayf?
Qaala laa misla al qamar. Mu ne ko waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kanamam moom da daan briller, leer naññ, mel ne jaasi jooju nga xamante ne dañ koo daas mu weex tàll di leer xat boo ko génnee. Ndax noonu la kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon ci ak leer? Mu ne ko déedéet, moo gënoon a leer fuuf li nga xamante ne moom mooy jaasi. Xanaa kay boo ko doon tëkkale ci ak leeraay, yaa ngi koy tëkkaleeg weer wi, waaye doo ko tëkkaleeg jaasi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kanam àggoon na ci ak leer ak rafet ak jekk loo xamante ne nee na lépp luy briller rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la kanamam moo ëppoon lu muy briller loolu nga xamante ne moom lañ koy tëkkaleel. Kon loolu lépp li muy tegtale rek mooy taar boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ba ñu di ko tëkkaleeg weer wi, wala ñu di ko tëkkalee sax ak jant bi léeg-léeg, wala ñu di ko tëkkale ak lépp loo xamante ne dafay briller di melax. Beneen xadis ba jële nañ ci Abi Hurayra mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abyada ka annama siiga min fidda rajila shaari. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa weexoon, dafa weexoon, waaye wax nañ la ne weex ga nekkul woon weex goo xamante ne dafa weexoon tàll, waaye weex la gënoon a jege goo xamante ne dañ caa rax lu xonq. Nee na dafa mel ni daal lu ñu tëggee woon ci xaalis, da lu ñu tëggee ci xaalis, noonu muy rafete, noonu muy jekkee, noonu la couleur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon, noonu la ab teewam itam meloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daf ci jublu woon rek ne kanamam ak teewam dafa nekkoon lu doon leer xat, lu doon leer naññi, mel ne xaalis. Noonu buñ ko defaree ba muy doog a génn ca fa muy génne, noonu muy leer xate, noonu muy leere, noonu muy jekkee, noonu la kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon, noonu la yaramam yépp sax meloon. Rajila sha'r, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam karawam dafa nekkoon loo xamante ne lu bàyyeeku la, loo xamante ne lu ñu boyal la. Comme dina ñëw incha allah bunt boo xamante ne loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, no loolu la ko imam Tirmizi jagleel, te mooy wax ci karabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ne mën nañoo yemani foofu en attendant incha allahu taala ci beneen jataay itam ñu continuer waat rek ba léegi ci description bi nga xamante ni moom la ñuy décrire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu jëm ci wàllu physique am. Saxaaba yi ku ci nekk wax la nga wax, te wax yépp dëppoo ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal fii doomu aadama mën a àgg ci ak mat ak ci ak jekk ak taar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggoon na fa. Amut luñ ko mënoon a tëkkaleel ci lu rafet ci àdduna loo xamante ne lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënoon a rafet, moo ko gënoon a jekk. Looli melokaan yooyu Yàlla moo ko defal, ndax moom mooy ki mujj ci yonente yi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi itam war a àggale mission borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla defar bitteem ak biiram. Yàlla ñu borom may dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji nu nekk. Loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci 10 ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxoy kese.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, yéen ñi safoo di topp Dégg Diine, noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase une studio Dégg Diine, nekkoon phase insonorisation ak décor plateau. Alhamdulillah, noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi, muy phase u équipé studio bi ci ay caméra. Ñu yittewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari. Moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200, di caméra bu baax, am qualité, ñeme coono, di mën a liggéey ci studio bi, waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi, dars yi, conférence yi, séminaire yi ak xutba yi. Ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2 600 000 francs CFA. Buñ xaymaa ñett yi kon day toll ci 7 800 000 francs CFA. Noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp Te di am yaakaar ci Yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm. Képp koo xam ne bëgg na cee participer, mën na ko def ci Orange Money, Wave, Western Union wala Ria, 78 514 78 38.